Mboɗo manta mboɗo jaara Cheikhana Umar, goro ko Fuutanke Tooro woni Umar. Mboɗo manta mboɗo jaara Cheikhana Umar.
Di leen ziar fu ngeen waaye mënta nekk, fekk nañ leen fa ngeen toog, nuyu leen comme niñ leen daan nuyoo. Suñu émission jamaanu, jamaanu bu nekk nag ak lu muy tombeek ak li ciy xew. Tey nag ñu def taxaw seetlu, ñëw fii nga xamante ne mooy marché Thiaroye. Marché Thiaroye, fekk fi ñuy jaay, fekk fi ñuy jënd, fekk fi ñuy doxantu ci marché bi. Ñu xam ne tamit marché Thiaroye histoire la boo xamante ne bu yàgg ci marché boo xamante ne moo nekk ci banlieue Dakar. Su ma nee banlieue Dakar nag, marché Thiaroye cosaan la ci. Kon nag moo tax tey ñu fas yéene commencé suñu micro trottoir fii ci marché Thiaroye. Nekk na askan bi ci dundin bi, insécurité bi nga xamante ne aussi nemmeeku nañ ko ci askan bi. Loolu yëpp war nañ ko fas yéene waxtaan ak ñi nga xamante ne ñoom lañ fi fekk. Kono noon, banndiraaɓe, sehilaaɓe, yeeɓiyankooɓe Halwar TV, ko noon tan woni yewtere men jamaanu e kala e sahaa. Hannde noon eɗen ɗo e marché Thiaroye mo ngannduɗaa marché Thiaroye so haalaama ko marché gadiiɗo e banlieue Dakar. So a ƴeewi hannde, no wiirate, cogguuji ɗi ɓeydi, ɓeydi o heewi e bannge wuurooɓe e ko ngannduɗaa ko kala nde pinɗa aɗa soodiya ko ngartirta e galle ma. Hannde coggu ngu ne muusi e banngeeji ɗi fof. Kadi en ƴeewi kadi insécurité gonɗo ɗo e hannde e wuro ngo, marché, yimɓe ɓe ne kaala ɗum. Ko ɗum woni hannde sababu waɗde micro trottoir. Waɗde noon, Mamma, dañuy def xanaa ñu dugg xool ku ñu tàllal suñu micro ci ñii di romb nii. Asalaamaaleykum. Mais dama la fekk fii nga taxaw di jënd. Mais tey ñu nemmeeku tey dund na askan bi nu mu chéré, ceeb yokku na, diwlin yokku na, foo làmb mu ngi metti. Yéen ñi nga xamante ne da ngeen di xëy toujours di ñëw marché, nan ngeen ko dundee?
Ah waaw, doy waar rek, parce que xam nga rek, dund moom mënoo xëy suba ba ngoon jot te doo ko def. Mais instant bi metti na trop, parce que li nga daan jël sax di ko demee marché, da nga ko daan xeeb, surtout jamono jii nii. Metti na moom ci ñëpp, surtout ma góor ñi nga xam ne ak jigéen ñi nga xam ne dañuy ñëw marché, te góor ñi li ñu am rek lañ lay jox. Metti na moom, metti na fa fu metti yem, wax dëgg Yàlla.
Ñu amaat beneen ponk bi ñu bëggoon waxtaan ak yow, mooy insécurité bi nga xamante ne nemmeeku nañ ko tey ci askanu Sénégal, ba ku nekk fooy mënta dem yaa ngi moytu, yaa ngi xool dara ndax dara toppul sa ginnaaw. Yow mi nga xamante ne jigéen nga, da ngay xëy bàyyi sa njaboot ginnaaw, dem di dugg di xool looy am pour yóbbu sa kër, nan nga ko dundee aussi?
Ah, doy na waar de, ci dëkk bi instant bi metti na, parce que booy génn sax da ngay xalaat ba xam yow dinaa ñibbiwaat ci jàmm. Da ngay génn takk say takkaay wala nga takk sa greffage, da nga koy mujjee bàyyi wala ñu ko këf wala ñu gaañ la. Metti na moom ba fu metti yem. Mais nañ ci ñu ci dimbali daal, ndax sécurité moom amatul, wax dëgg Yàlla. Ñu ngi ñaan Yàlla da yéen ñëpp, ñu ñëpp jàpp si daal, ñu def loo xam ne dinañ dimbali askan bi, bu ñu génnee am seen sécurité, ñibbiwaat seen kër ci jàmm, parce que ku génn tiit, bu sa doom génnee fo yi sax day tiit, da ngay tiit, yaakaar ban heure lay ñëwaat wala dina ñëw ci jàmm. Instant bi daal ñëpp a tiit, kenn nekkatul ci jàmm moom, kenn nekk, ñoom pa sonn ñëpp.
Merci. Waa Xalwaar bu mën góor nga. Tey ñu nemmeeku tey dund bu cher bi nekk nu askan bi. Yow mi nga xamante ne da ngay góorgóorlu di xëy di fi ñëw, nan nga ko dundee?
Metti na moom, da ngay jaay sax pare say doo jaral yëf yi moom metti na moom. War nañoo wàññi ceeb bi, wàññi diwlin gi, wàññi saabu, wàññi lépp, ndax lépp metti na. Bu ko dundee bëgg a dund metti, dund bu metti bi rek, bëgg ko boole ak agresseurs yi, foo romb ñu lay pëngti pëngtee, di la tongti tongtee, foo ra boo takkee ca takk ñu nangu ko, nga takk jaar ñu nangu ko. Bëgg bu ko boole dund bu seer bi metti na. Na Macky Sall jàpp ci liggéey bi, jàpp ci ñun, jàpp ci population bi, ndax population bi sonn nañu, agresseurs yi tongal nañu, dund bi metti na, seer na. Bu mu ci jàppee rek, wax dëgg Yàlla, léegi li mu def rek baax na, waaye pour mu jàpp ci dund bi moom baax na, wax dëgg Yàlla.
Kon waa Xalwaar TV ñu ngi lay jaajëfal.
Kay jaajëf waay.
Merci.
Ñu lay dàq. Ah, comprendre nuñ sax, xamuñ sax nu mu demee. Waaw, ñun moom dañuy xëy dem àll ba jënd, est-ce que yaa ngi comprendre? Lu ñu jaay rek ñu jënd, bu ñëwee liñ jaay, liñ jëndee, ñu xool luñ ci teg rek jaay, bàyyi mu dem.
Mais daa mel ne nag gars yi nee nañ yéen yokk bi da ngeen ciy profité de.
Non, ñun profité wuñ ci dara, nuñ jëndee rek noonu lañ mën a jaayee. Xam nga nit doo jëndee 100 francs jaay 100 francs, non non, waaw.
Mais en tant que jeune nga nekk fii di daan sa doole, tey ñu nemmeeku Sénégal insécurité bi nga xamante ne dafa lëmbee réew mi, ñëpp a ngi koy waxtaane, yow lan nga ciy wax?
Comme ça.
Genre insécurité bi nga xamante ne dafa am ci réew mi tey, rey nañu diw, agressé nañu diw, lan nga ciy wax?
Waaw, kanaa état bi jàppale ñu rek. Waaw, xam nga ñun dañuy xëy ay 5 heures du matin di liggéey, suñu amul sécurité du baax. Ma ne ko suñu amul sécurité du baax, day métti si ñun, waaw.
Léegi looy ñaax jeunesse bi?
Ah, liggéey rek, bàyyi sàcc, bàyyi jamaate bi, liggéey daan doole. Waaw, moo fi ne.
Mais Sidi, ñu ngi lay jaajëfal. Soo paree nga fay publicité bi. Bisaab bu weex bii nga xamante ne macha Allah neex na ci ceeb, neex na ci jus. Tey nga xamante ne tey yokku-yokku bu bëri na, mbaa yéen dalu leen, yéen ñiy jaay bisaab?
Loolu moom ñun ñëpp la, ñun ñëpp am problème, waaw. Bisaab, même bisaab, bisaab moo gën a seer xanaa ci li ñu yokk.
Man ceeb ak diwlin rek moo seer.
Bisaab dafa yokk parce que heure bii daaw ñu ngi koy jënd ay 3000, 3500, léegi mu ngi ci 2200. Bu weex, bu xonq mu ngi ci 2400. Kon xam nga ne cher na. Fi mu ne nii, kuy ko boo ci doon fortaatu di jaay léegi, fi ni mu demee, bu seeree yenn seer, yow sa doo, boo amul capital doo ko mën a liggéey. Il faut da ngay taqale ji leneen. Dund gi moom metti na lool, surtout ñun njaboot gi.
Mais fii nga nekk nii, marché Thiaroye, mbaa soo guddee sa xel dina dal, parce que insécurité bi nga xamante ne nàmmeeku nañ ko ci dëkk bi?
Du dal moom, wax dëgg Yàlla du dal, ndax affaire reyaate yeeg yooyu dafa bari, ak ñu yaakaar ne yor nga, surtout njaboot, boo xëyee dem wuti loo am, bu ngoonee nga wuti loo am, dañu yaakaar ne yor nga lu dul jeex, te fekk li Yàlla xam doy na, sutura rek la ñuy wéyee. Moo tax bu ñu dimbale woon ci sécurité bi tam dina baax trop, dina ci am solo, wax dëgg Yàlla.
Mama, Halwar TV mu ngi lay jaajëfal, di la ñaanal Yàlla bisaab bi jar ak jàmm ak salaam. Mais keene daa mel ni marché Thiaroye, min ƴeewi hannde nguura ka no way seerde ni. E hannde min tawma ɗo aɗa yeeya tandarma, machallah. Mbele onon yeeyooɓe tandarma ɓe aussi no ɓeydi ɓeydi o wayni, est-ce que onon ne yetti on?
Ha, ga ɓuri muusde, ga ɓuri muusde. Hay tandarma o, so mo ɓeydaaki no, kala ko min dañani ɗum, ko min coodoy goɗɗum fof ɗum ɓeydoto haa natta jaadaade. Sabu kala mbaawɗo dañde, si ɗum hotte nguure ene, tawata nguure on saɗi. Sabu il faut koko yokki. Eyyi, woni noon, tandarma o noon kam, kammo seeraani. Woni komo importe noon, kono kammo seeraani. Ko nañta ko noon heewaani, sabu ko ɗum seeɗa, seeɗa, seeɗa tan, añde wujji kay añde fen. Yedde woora doole ma tan, kono wonaa ko heewi. Eyyi, minen dal.
Eyyi, hannde no way leydi ndi, no way wonde e insécurité ni. Hannde kala jahoowo ne yeccitoo caggal mum, hoolataako hay gooto. Aan holno nguurduɗaa ɗum?
Kala ko njiiɗa tan, ko gomde Allah tan, gomde hoore ma, sabu lesdi kam welaani, sécurité o no manque. Eyyi, kala no ɓe mbaawi yokkede juuɗe mumen tan, tan ɓura moƴƴude men. Sabu liggaade haa para, saay saay ara rewra keeci ñaama, walla ara lorma, hay so ñaamaani ne yaha jagge goɗɗum ara heen. Ɗum nden ɗum wonaa ko ɓurani amen, ɗum wonaa ko wela. Sinno kono amen dal, sinno kono sago amen dal, kala no mbaawi yokkede affaire o, hande kay yimɓe mbaawa yahde haaju men, heɓe njaha heɓe ngara.
Joxe dépense 2500, léegi 4000 lay joxe. Waaw, te instant bi nii maa ngi nii, sama poche fi ma ko teg nii, maa ngi fay juuti suba, fay ngoon. Te léegi bàyyi ñuy liggéey.
Ah, mais ngoon da ngeen fay juuti?
Waaw, dañuy fayaat ngoon, waaw. Instant bi Dañuy ramasse.
pare dañuy ramasse.
Gisoo bii léegi lañ ko jàpp.
Mais lan moo tax ñu leen di ramasse?
Waaw, dañoo yaatlu marché bi.
Ok.
Ba ñun bañ mën a am place. Voilà, bu ñu amee place, ñu dem toog benn place.
Mais léegi ci côté insécurité bi nga xamante ne dafa lëmbee réew mi, ñëpp a ngi ciy wax, yow lan nga ciy wax en tant que jeune?
Ah, loolu
ci Thiaroye guddee, sa xel dina dal?
Loolu de doy na waar, parce que jamono ji moom léegi jeunes yi ñoo liggéeyatul, am na ñoo xam ne nangu ñoo liggéey. Ñi nangul liggéey nag moom dañ cee boole ñàkk liggéey ak ñàkk ngor. Loolu laa ci xam.
Merci. Cher na, metti na tamit, jafe-jafe yi mu ngi ci kër yi, mu ngi ci ñii di jaay, mu ngi ci ñii di jënd. Yow mii nga xamante ne jigéen nga, da ngay xëy joxe sa dépense, nan la mel ci yow?
Metti ak sonn rek, ndax ku daan dépense tey 200, 600 wala 1000 sax du la dépense ko. Xam nga kilo ceeb bu dee day jar, daan jar 50 wala 40, day dem ba 100. Ndox bi seer na, courant bi metti na, dund bi metti na, feebar faju jafe na. Nit ñi ci boppam li ñuy jànkoonteel ci boppam moo metti. Président nag war naa xoolaat askan wi, xanaa di yokkal ay gouvernement ñi nga xam ne weer wu dee dañuy am seen salaire, mu jël di leen yokkal. Ñi amul salaire, amuñu dara, di souffrir, dafa metti. Ndóol gi metti na, nañ jàppale askan wi daal, sonn nañu.
Côté sécurité bi tamit tey nga xamante ne rey-rey yi bëri na, ñaawteef yi, defkatu ñaawteef yi ñu ngi topp askan bi di gor seeni tànk, yow nan nga ko gisee?
Metti, jaboot jo ne fi ne toll, ku tëdd sax saw fi du dal, surtout ñun ñu yor ay xale yu ndaw, ñoo ngi nii xamuñu lu ñuy def. Mooy li ma la wax rek, su fekkoon ne xale yi wutal nañ leen am xëy, ñu am lu ñuy jàpp, kon yaakaar naa lu bari dina wàññeeku. Mais boo yoree sa ndey, yor sa baay, suba goo xëyee jàkkaarloog ñoom, war leen a jàppale, amoo loo leen jàppale. Ah, noo mën a def rek ne ci lu ay ñaawteef rek.
Léegi yow solution bi mooy ñu wutal leen xëy.
Nañ leen wutal xëy. Xam nga ku xëy am loo jàpp, weer wu dee nga am loo dundale sa njaboot. Sam da nga dul tal sax di def lu bon nag.
Waaw, doo tal def lu bon.
Kon nag ñu ngi lay jaajëfal mama, Xalwaar kontaan na ci yow. Kon nag nañu tig bi yanj na de. Ah, macha Allah. Waa, dañuy nemmeeku tey Sénégal fu mu toll ci jafe-jafe askan bi. Ñu xam ne tey moom ku amul lu mu nduggee mbaa dina am lu mu jëndee ay cuuraay ak yooyu. Yéen nan la mel ci yéen?
Ah, xanaa di kii rek. Xam nga ne dëkk bi moom fi mu toll nii moom mooy loolu, métti na métti goo xam ne daanaka ku amul loo nduggee wala amoo loo def sa kër, daanaka doo tal a jënd yenn cuuraay yi. Waaw, ba tax na moom dëkk bi moom fi mu toll nii moom mooy loolu, taxaw na lool, waaw, métti na lool. Ah, sécurité bi moom gis nga ni mu demee nii. Waaw, defkati ñaawteef yi bari nañ lool sax.
Léegi loolu lan moo ciy pexe?
Ah, xanaa ñu jéem cee jóg rek.
Nan?
Waaw, comme nguur gi jéem cee jóg rek, taxaw ci, dimbali ñu ci.
Est-ce que jotul tamit ñu lépp loo xamante ne lu ñu wax ñu ne nguur bi, ku ci nekk nekk sa sécurité bopp, yor sa mesure bopp?
Waaw, ba tey loolu itam de am na moom. Waaw, comme ñun ñii ku ne jóg def sa kiiwu bopp rek, jéem a sécurité sa bopp. Waaw, loolu ba tey itam mën na nekk. Waaw.
Tamit ñu ngi leen di jaajëfal. Yow mii di làqatu noonu, yaa ngi làqatu de, ah, ma ñëw jël la. Kon ah, nga la nga ñam jeexal ko. Waa tey dañoo nemmeeku yokku-yokku bi bëri na lool ci Sénégal, ci askan bi, metti na ci yéen ñii di jaay, metti ci ñii di jënd. Yéen ñi nga xamante ne da ngeen di xëy di jaay, nan la mel ci yéen? Ndax chaque jour nga dégg am na lu yokku, chaque jour nga dégg am na lu yokku, mais ñu ngi leen di jiiñ baaraamu tuuma yéen ñi nga xamante ne yéenay jaay, nee nañu da ngeen di profité ci yokku bi.
Non, non, ndax fi ne nii parce que ñun ñi affaire bi noonu la ñu méttee quoi, ndax bagage yi ñu doon jaay toujours da daan wàcc normal, ñu koy amee prix normal. Fi ne nii presque oto yu bari dootul, bagage bi fi ne nii day cher, boo ñëwee li nga si jaayee njaay mi métti na. Aussi fii ñu nekk di liggéey sonn nañ fi, dañuy dàq ak a jóg ak a daw, surtout caaro yi nii. Te suy nawet baa ngi ñëw, fii fépp ndox lay doon. Bu defee ndox, bu dul Dakar bi wala bisaab beeg rek, commerçant yi ñëpp la. Mboolem jaaykat yi li ñuy jaay lépp moo cher quoi, te dañuy ñëw rek yokkandoo. Te ñun ñoo ngi nii nekk di taaba taaba di dóor waar, am ñu leen lu dul lii, mu métti ñu trop. Bilaay, buñ sañoon nag affaire wàññeeku, ñu mën a liggéey gis suñu bopp si réew mi. Mais fi ne nii koo seen lu profité pour dem si gaale yooyu yëpp, am na ñoo xam ne liñ bàyyi seen ginnaaw moo métti, moo métti quoi, moo tax ñu leen jaral xare, ndax góor moom góor rek nga mën a doon.
Mais defkatu ñaawteef yi nga xamante ne tey tamit seeni moroom la ñu laay mën a wax, tey ñu ngi topp ci ñi di agressé, di rey, loolu aussi yéen en tant que jeune ngeen di xëy di daan seen doole, nan ngeen koy dundee yéen?
Waaw, loolu moom lu nu tiis la quoi, lu nu métti la, ndax parce que ñun fii la ñu jógee di fajaru, 4 heures du matin nga koy jóg. Boo jógee 4 heures du matin pour ñëw fajaru, sa xel du dal ba ni nga yegsee, te day fekk nga yor xaalisu jàmbur, ay versement jàmbur, mën nañ laa gaañ, nangu ko yooyu yëpp. Même marché bi sax dafiy am yooyu noonu, da ngay guddee wàcc ñu kar la, nga yore xaalisu jàmbur, ñu jël ko. Te boo waxee borom ñu jàpp ne ay nag sa dul noonu la, te métti na trop daal, àdduna fi ne ni moom métti na trop moom. Aussi ñun fii la ñuy liggéey, fi ñu doon liggéey ñun ñuy dàq dina def dara pour ñu dugg. Xam nga boo demee ba amatoo lii liggéey, loo liggéey nga war a dundal sa njaboot. Am na yoo xam ne lu begg ni sax mën nga kaa yóbbu te bëgg.
Yéen seen marché bi metti na de, dafa war a am yoonu sareet ak yoonu oto, ah.
Waaw, n'est-ce pas? Loolu nag lu mooy jaadu quoi, ndax lu mel ne Thiaroye moom li muy génne si xaalis fii moom amul marché bu ko génn xaalis. Yoon yëpp war naa libre, defar foo xam ne ndox mi bu ñëwee dafay jaar, am yoon. Fii nawet bu ñëwee fii amoo foo liggéey, te nawet baa ngi ñëw, presque nawet baa ngi ñëw kay dugg si na, doo am foo liggéey, nga dem tali ba ñu lay dàq, ndax oto yi boo sësee tali bi duñ jàll. Fii daal métti na quoi, te Thiaroye li muy génn si xaalis jàpp naa ne Sénégal.
Yokku na suukar, yokku na café, yokku na. Yéen ñi nga xamante ne da ngeen di jaay ay lijum, nan ngeen ko dundee? Xanaa ma dugg fii nag, ah. Waaw, fii laay dugg nag, mama, fii laay dugg.
Waaw, man xanaa métti, ah. Beneen bi tamit mooy ñun ñu di jaay dañuy sonn sax si liggéey bi. Dañ ciy sonn. Gis nga jaay bi moom, dund moom ñëpp xam na dafa métti. Muy lujum bi, ah, di commerce bi, di le ouvrier yi, lépp daal loo xalaat ci métti bi daal léegi sànq, parce que tey suba rek maa ngi déglu Zik FM ñu naan ba ci diwlin bi nga xam ne moom ñu jar 5000, léegi 9000 lay jar. La moo waral loolu? Ñu war a mën a xam ne yokk bi la moo ko waral. Parce que tamit ngay xëy nga am 50 000 francs, léegi mënoo 50 000 sax mënoo cee liggéey. Ah, dafa metti. Ceeb waxi noppi dafa seer, diwlin waxi noppi, suukar dafa seer, meew waxi noppi. Léegi meew bi doon am mu 100 francs, léegi fanweer moo am ak 200 jëm kaw.
Juróom amatul.
Kañ la gëj a am? Depuis jamonoy xale yi. Ah, te gouvernement bi instant yi ñoom waxuñu si yokk bi. Instant gouvernement dañ ca war a wax. Ñoom lañ leen leen di élection lañ leen di ak lan, élection daal leen di ak ku leen sànni kat. Mais bala ñoo sànni kat, nañ xool dund bi ba pare. Fi ni ñu xam moom lan lañ soxla ñun commerçant yi, dund bi ñu wàññi ko.
Ñun ñi sax dañuy pour ñu am suñu bagage jaay ko sax, client dañuy naan li ngeen jaay daa seer, daa seer, daa seer. Te fekk xamul ñun fi ñu ko jënd moo gën a seer.
Léegi ci côté sécurité nag, nga xamante ne tey defkatu ñaawteef yi ñu ngi xëy di topp nit ñi rek, di gor seen tànk, lépp lu ñu am ñu nangu ko wala ñu rey la, loolu noo ko dundee?
Gis nga loolu, nguur moo si jëlul pexe. Bu ci nguur bi jëloon pexe, Yàlla xam ne bu ñu defoon ku rey nit ñu rey la. Ku jam ñu xool fi nga ko jamee ñu jam la fa, barke alxuraan kenn du reyati nit.
D'accord nga ci peine de mort?
Man pare naa ci bu yàgg. Ku rey nit ñu xool fi ñu la reyee, fi foo ko reyee, ñu woo télé yi, peuple yi, est-ce que média yi yëpp ñëw. Bu ñëwee ñu xool fi nga ko rey, ñu rey ko. Billaahi wallaahi taala kenn du reyati.
Merci. May gis nañu ñi nga xamante ne ñooy jaay ak ñii di jënd, waaye nag ba léegi tamit dañuy ñëw fii nga xamante ne mooy place u Alassane Sow, Sow Alassane, di kenn ci ka nga xamante ne moom it, macha Allah, animateur la fële ci télé Fulɓe. Moom it mu xam li muy liggéey, macha Allah, ñu ngi koy ziar lu surtout liñ ko fekk ci place am. Nag banndiraaɓe yeeɓooɓe Halwar TV, en ngartii ɗo hannde e place Alassane Sow, mo ngannduɗaa hannde ko gooto e ngenndiyankooɓe leñol meɗen haa teŋti kadi e to télévision radio Fulɓe. Eɗen nganndi kadi omo waɗa toon golle paaydiɗinɗe. Hannde sen naati marché Thiaroye, en mbaawaa naatde haa njalten tawa en njettaaki mo, en njuuraaki mo, kadi en njewtidaani e makko ko poɗɗen yewtidde e makko ko. Sow Alassane, ko Halwar TV arnoo ɗo henne e Thiaroye, juuraade on, onon wonɓe ɗo e marché Thiaroye, salminde on. Kadi teskuya baɗaaɗo e aduna o fof, haa teŋti ɗo e leydi meɗen, woni ɓeydu ɓeydi o, ñande fof nana maaro ɓeydi, diwlin ɓeydi, suukara ɓeydi. Aan mo ngannduɗaa hannde ka joom galle, aɗa fina, aɗa dawa, aɗa totta dépense ma, holno waye e maaɗa?
Eyyi, Bana, Allah jaaraama, a jaaraama. Kadi mi weltanimaama no feewi. Kadi mi salmini Halwar TV naaɓe fof e kuuɓal. Mi salmini seto maaɗa fof. Kadi mi weltanimaama no feewi. Nde tawnoo nafata ayaawo e kala sahaa ko hono ndaani heen. Neɗɗo yiya ko ngannduɗaa hoore makko ko banndiraaɓe ɓe cokli ko, o daro e laabi ɗi, o naamndo ɗumen, kañumen ne kaala heen mette mumen e mbelama mumen. Nde wonnoo yimɓe kaaɗaani tan e weltaade, kono sahaa fof ne daña kadi ko metti ɗumen. Ɗum ɗoon noon, alaa e sago so yaltinaaka waawataa yaltude. Ɗum noon mi salmini Halwar TV ni, TV naaɓe fof, wonande to bannge yeeɓde nde, kono kadi mi salminii, mi weltanimaama. E a naamnimaama ɗo naamɗe ɗiɗi ɗe ngannduɗaa hoore ma hannde ko jojjuɗe, sabu ɗum so tawii wiyaama hannde ko faati e ɓeydo ɓeydo o, enen ken joom galleeji en, eɗen nganndi kam hannde o wuro ngo ne muusi. Sahaa fof mboɗo jooɗo tan ni neɗɗo taw ko dowri woni, ko wayno Fuuta walla ni gure dow ɗe, nodda mi wiya minen de amin njogii ga caɗeele to bannge hannde o, hay ñaamdu hannde baali ko wiyetee ko rakkal woni ripaas o e ko nanndi heen, fof koko ɓeydi. Ko faati noon e nguura yimɓe, eɗen nganndi kam ɗum hitaande fof eɗen teski so ndunngu faandiima ene waɗa caɗeele to bannge ɓeydo ɓeydo. Kono noon e oɗo sahaa kam eɗen mbaawi wiyde en wonaa ni e ndunngu ngu njooforɗen junngo, kono wasata ene waawa won wiyɓe ko caɗeele hannde janɗe aduna ɗe to bannge hannde o Russie en e hareeji baaɗi noon, ene waawa taw ko toon huunde ummori. Kono ɓay tan ko goonga, ene muusi e men enen joom galleeji en ɓe. Eɗen ñaagii noon ardiiɓe ɓe, woni hilifaaɓe ɓe, njooforɗen ko Macky Sall, e denndaangal seto muɗum, e opposition ɓe ngannduɗaa hoore makko waɗooɓe politique ɓe. Yo ɓe, en mbaawi wiide yo ɓe ngaccu haala, kono noon golle ɓuri haala. Parce que hannde so tawii won ko ɓe njogii haa ɓe kaala, aɓe njiɗi yimɓe ɓe njiya ɓe, njiɗa ɓe e ko ɓe ngoni e dow mum ko. Ene haani ɓe njeccitoo ɓesngu ngu. Woni noon gonɗo opposition, woni gonɗo pouvoir o. Ɓe ƴeewa etaade wallude miskineeɓe ɓe e ɓeyde ɓeyde ɗe ɓe kaala heen. Ɓe ndaroo heen, parce que ɗum foti wonde duko maɓɓe. Kono wonaa dugde tan mboɗo foti jooɗaade, kaari fota jooɗaade. Ɗum ɗoon enen wayi en kono ŋucceede wutte ni, ɓayde ko goonga. Miskin saɗa yiɗi wallude ɗum, ƴeewata ko to ɓuri muusde ɗum ɗo, e on sahaa mballa ɗum ɗoon. Enen kam ko ɗum tan njiɗɗen wasiyaade banndiraaɓe ɓe, anndude kam oɗo sahaa ɓeyde ɓeyde ene keewi. Hay ndiyam hannde saɗa yoɓa facture galle ma koko ɓeydi. Courant haalaaka, ñaamde e yarde nde haalaaka. Bana ɓay tan ko goonga, ɓeyde ɓeyde ɗe so goonga ene muusi.
Ene muusi, kono haa jooni kadi eɗen njogii kadi e point goɗɗo mo poɗɗen arde, woni bannge hannde no ngondirɗen e leydi meɗen ni. Hay gooto hoolaaki hay gooto, nde tawnoo hannde nana kaari wari walla kaari waraama walla kaari wartiima. Oɗon phénomène keso mo ngannduɗaa ene rewe meɗen. Enen ne wonaa fin en wonaa e needi meɗen, wonaa pinal meɗen. Hannde sukaaɓe cuusi warde, cuusi waraneede, cuusi kadi ƴettude kaake janane. Enen holno waye e maaɗa aan en tant que ngenndiyanke?
Mi haala heen geɗe ɗiɗi ɗe ngannduɗaa hoore makko min fawi heen yitere am. Mboɗo heewi wiide kala kaɗa haala faw heen feɗeendu. Geɗel gootel heen, kikiiɗe gooto ɓooyaani ko to galle amen Buun ɗo to konmi. Debbo gooto mawɗo, taw ɓiyiiko ene yalti. Kono ko suka gorko, ɓoorni paɗe muɗum, jogii laɓi, yotti tawi mo nder, yuwi mo koye hoore. Heureusement taw ɓiɗɗo ne natta galle o nani baafal ngal, kanko suka gorko o dogi o yalti. Kono mawɗo debbo o tawa ko mo woni hakkunde guurɗo e maayɗo. Ɗum ko minen takkondiri galleeji, wonaa goɗɗo wi, ko min Alassane Sow kaaldo e ma o, tawa ɗum ɗon kadi mbaɗa ɗum o kadi ko sara galle amen, ene waawno maayde. Ɓe mbiya on ko mandikat walla ko nanndi heen, kon ko baroowo yimɓe. Hanki to kaalden ɗo e Thiaroye, centre commercial Ali Malal Diallo o mo ngonɗen. Waaji gooto nan ɗo henna ko boy, ko Pullo Fuuta, ko jeeyo kastaari makko, alaa hay problème.
Problème gooto, ko suka gorko ƴetti ko wiyetee ko butel, ari haa tawi wi ngarmi ko warde ma. O ƴetti butel o fii ɗum e leydi, heureusement ko hedde junngo makko to bannge hiltande ne famɗi, yimɓe kirɓi mo, nanngi mo. Ɓe ngaddi mo haa ɗo henna to halfinaaɓe marché ɗe to bannge ndeenka. Ɓe ngaddi mo haa ɗo kanko suka gorko o, o wayno mandi no wi wonde kanko o ari ko warde on, parce que hay nde ɓe kirɓi mo nde o yaltini ko laaɓi, o wi omo fayi suka gorko. Sinno yimɓe tawno ko ene waawno wara mo ɗo e Caaroy. Wadde firti tan ko hannde henndu bonndu duñi ndi nganndanɗaa hoore ma hannde o alaa ko woni hakkillaaji ɓurɓe heewde so wonaa warde e yuwde e hirsude. Ɗum noon alaa e sago laamu ngu daroo heen. Laamu ngu darirto heen ko bannge sécurité neɗɗo ni a waawaa wiyde neɗɗo fof ma ngadda policier walla ko nanndi heen e damal galle muɗum. Kono noon ɓe ndokka en enen koye meɗen sécurité koye meɗen. Kadi njaɓen enen koye meɗen waɗde sécurité koye men. Woni so tawi a yii musiba baaɗo noon, ƴeewa baɗɗo noon o, nanngu ɗum nawa ɗum e laawol. Walla yimɓe ɓe, ɓe ɗaccin ma aan, tawi kamɓe ɓe cuusa, ɓe ɗaccin ma aan e feere ma mbaɗa. Kono yimɓe mbiyata ko alaa, so a nawi ko koddiiɗo en walla ko nanndi heen. Ɗum ɗon kadi ko huunde nde ngannduɗaa hoore ma ko enen poti reende hoore men wone geɗe. Ɗum noon bana ɓay tan ko goonga, hannde o eɗen poti enen koye men yaɓɓude e koyɗe, ƴeewde, anndude aduna o hannde o tolniima, ko mo kala ma darno hoore muɗum. So wonaa ɗum ko yahata e mbedda ko, fayi ko e nder galleeji meɗen, en mbatti yiide ɓe ngadda haa ngara haa e nder centre, taw ko neɗɗo liggoto e ñiñande suka debbo wara ko e nder nokku muɗum. Voilà, ara yuwa toon laɓɓe 20, mana 30 e nanngam, wara koye place mum. Ko ɗum noon so ɓooyi, ummata e place uji fayi koye nder galleeji meɗen he. Waɗi noon ko yimɓe njii ne ñaaƴa ne ara ko, yo ɓe nganndu ɗum ɗo koy wonaa maaro, wonaa diwlin. Ko ñaaƴata ne ara e men ko, ko musiba bonɗo, ko enen daranto koye men. Peine de mort artire, mboɗo anndi hatta kam ma heewɓe maayi. Mi wiyaani oto waɗe. Ene waawi waɗeede. Kadi yimɓe ɓe so tawi hen waɗe kadi yo ɓe mbat feere ɓe njuurnito heen sahaaji ene waawi wonde askidaaji ɗi nganndanɗaa hoore maaɗa taw wonaa ɗum wonno faandaare neɗɗo o. Ene waawi fodde artireede, ɓayri yimɓe fof mbi yo artire, meɗen njaadi yo artire. Kono noon kadi hay so ɓe mbaɗi ɗum kadi yo ɓe ndeen ma askidaaji keewɗi njibina heen, kono yo ɓe mbattu hakkille nde wonno neɗɗo ne waɗa heen sahaaji ko ngannduɗaa hoore ma taw wonaa ɗum wonno faandaare muɗum. Ɗum ne kadi ɓe ngardina heen hakkillaaji. Kono ɗum kam mboɗo anndi so artiraaka ne, mboɗo anndi warooɓe nana mbaɗa. Te wonɓe njiimi ɗo, comme suka gorko mbiyatmi hanki o, a hay so peine de mort waɗin ɗo en to ngannduɗaa hoore ma ɓurɗo bonde, hatta baaɗo ndaani, kañum so felti warde warat. Parce que oɗo o wonda ko yimɓe kaalata ko. Min ndaari amin kaalda e makko, a piya mo kelle kono noon, o wi ko min wonda ko mi baroowo mo. Wadde firti oɗo kam, o miijaaki kanko maayde, so wari, o wari walla goɗɗum. Wadde firti noon ko hatta kam ma wood waraaɓe heen, kono noon hatta haa jooni kadi yo yimɓe ndaro e peine de mort mo mbiɗa o, mbele ne artire, ɓayri ko goonga.
Sow Alassane, golle ma njooɗi peewi, Halwar TV weltanimaama no feewi.
Vraiment mi weltanimaama, mi weltiniima kadi Mamma Gaye mo ngannduɗaa hoore ma, kañum ne ko neɗɗo baɗɗo fayida to bannge karallaagal, mo ngannduɗaa o e seto ma fof. Annene kadi bana ka banndiraaɗo debbo tiiɗɗo, mo ngannduɗaa hoore ma kadi ko battorɗo leñol ngol. Kono battorɗo kadi mbiyen Sénégal. Nde wonno wattorde leñol tan haaɗo ɗoon, min o pour min, mbiyanmi ko ene raɓɓiɗi. En poti diwde ɗoon. Mbattoren denndaangal ɗemngal, wonaa jolfo, wonaa seereer, wonaa njaago, kala tan mo ngannduɗaa hoore ma ko Sénégal naajo, mbattoren mo, parce que a yii, aɗa haala heen wolof, aɗa haala heen pulaar, ɗum ɗo ene wallita meɗen. Ɗemngal yo yaccin geɗe muɗum. Ɗum noon ko wiide anne a jaaraama, yo Allah yoɓe moƴƴere. Kadi ngal ɗo pellital ka ɓooyduɗo heen nde wonno aan to gila to leppi ɗiɗo ɗi ngannduɗaa hoore ma hannde ko jeeyeteeɗi to bannge théâtre e ko nanndi heen, ko jiida e geɗe pulaar to bannge dingiral, ka dariniiɗo ɗum. Ko wiide ka banndiraaɗo debbo, kono ka tiiɗɗo kadi jarɗo jaggande. Banndiraaɓe fof yo mbatte mooɗon hakkille, mballa mooɗon e moyen. Woni wallude neɗɗo o e moyen ko so tawi kanko anndi won to darani ma, anne heedan mo e naange to mbaawɗa heedande mo ɗo henna. Ɗum noon wadde ko wiide ngenndiyankooɓe ɓe yo nanngan Halwar TV, nanngana bana e denndaangal waaɓe no ma ni noon, mbele eɗen njaara yeeso. Ɗum noon Allah jaaraama, a jaaraama, yo Allah yoɓ on moƴƴere.
Merci Sow Alassane, golle ma njooɗi peewi. Mamma Gueye, en ngari ha en njettiima ɗo, mboɗo sikki hankadi nde kam ko jiilotonoɗen e Caaroy fof en dañi ɗum ɗo e Alassane Sow. Wadde annene ko mbiɗa yam ko tan ko ɗum woni e ma, ka gorko dariɗo, daraniɗo leñol ko ɓooyi. Wadde noon annene Allah jaaraama, a jaaraama. Merci Mamma annene. Kon nag mbokk yeeg xarit yi, lii mooy suñu émission du jour, mooy di émission Jamaanu, dox taxaw seetlu nekkinu askan bi ak dundinu askan bi, xool aussi insécurité bi nga xamante ne nemmeeku nañ ko tey ci suñuy ndaw, te ñu waroon doon ay ndaw royukaay, ñu waroon doon ñi nga xamante ne démb dañ doon naan set teraanga Sénégal, tey deretu Sénégal la ñuy wax, ndax xale yi ñeme nañu tuur deret, ñeme nañu def ñaawteef. Tey dundin bi seer na, askan baa ngi jooy fu ne, parents yi xamatuñu fan la ñuy dugg, ndax ku yeewu yaa ngi xool looy daw pour yóbbul sa njaboot. Kon nag tey taxaw seetlu bi ñu def, defe naa ne dina njëriñ askan bi. Kon nag Halwar TV ñu ngi leen di jox dig daje ba beneen yoon. Merci équipe technique, Mama Gaye moo fa nekkoon ci xarale bi, ñu ngi koy ziar moom it ak taxawaayam. Merci banndiraaɓe yeeɓooɓe Halwar TV, ko ɗum ɗo wonnoo hannde e yeewtere meɗen Jamaanu, daraade ƴeewa hannde nguurndam ɗam no wayni e bannge renndo ngo e aduna o, haa teeŋti noon e Sénégal. Kadi nguurndam sukaaɓe meɗen ɓe ngannduɗaa hannde ɗum wonaano fina tawa meɗen, ɗum wonaano e needi meɗen. Sukaaɓe men hannde cuusi warde walla waɗde ko boni. Hannde noon yonti enen ne.
Ne kadi oɗo reportage mo mbaɗɗen, kala heen e meɗen jannga heen, ƴeewa heen, finana ɗum, ummono tawi koye bonannde ngonnoɗaa, ngoppa ko ngonnoɗaa ko e bonannde, ngarta e ko moƴƴi. Ɓeydi ɓeydi o kadi, kilifaaɓe nana keɗi en, ma ɓe njeeɓ émission o, kamɓe ne aussi ɓe ƴettana ɗum mesure, ɓe ngannda muusi e yeeyooɓe ɓe, muusi e soodooɓe ɓe, banngeeji ɗi fof ene muusi. Wadde noon en ndokkondiri aadi haa sahaa goɗɗo. Allah jaaraama, on jaaraama.